Ah, Mouhamed.
Ci loo ne? Xanaa da ngay ragal ma. Ci loo ne?
Ça va, sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ana waa kër gi?
Jàmm rek, Cheikh Makhtar.
Ziar Mouhamed. Naka yitte yi?
Jàmm, alhamdulilah. Ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Ana waa kër gi? Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah. Dakar moom dugal ko woon. Maa ngi kii rek di kii.
Nga dalal gan yi.
Waaw, démb.
Borom tariixa mbalit mi, Mbay Ngom. Na nga def?
Astaghfirullah.
Sa sëriñ bi. Ah, président ngoog Fatou Mbeng, Adja Dadi, Adja Ayda, ziar, ziar, ziar. Mu ngoog, soppe yaa ngi noonu di yéeg jëm ci daara ji ci kaw, macha Allah. Ziar, na ngeen def?
أولا سلم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
barakaatuh. اعتدال. أمام. Up. أمام. Up. Dañu baaxoon chaque dimanche dañuy def animation de formation interne. Ci loolu lañ nekk nii. Dañ ko daan def diggante 9 heures ba 11 heures, gannaaw bu ñu amee cours de français. Suñu demee cours de français ba pare, ci la ñuy def animation yi. Mais les petits petits dañuy def révision alxuraan, ñi dañuy nekk si animation ak thème de formation yoo xam ne dañu leen war a inculquer teggin, yar ak lépp loo xam ne mën na valeur yoo xam ne au moins mën na leen jëriñ seen giiru dund. Loolu programme yooyu la ñuy faral di am toujours les dimanches. Alors ci ngeen ñu fekk nii. Ci ngeen ñu fekk nii, xam naa vraiment kontaan nañu seen flash bi. Suñu sañoon xam naa dinañ gën a gisante ak yéen. Xëy na ñu bàyyi quelques kàddu balaa xale yi di leen ñamal quelques bonjour. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen naan bismillah, dalal jàmm. Ñëw ngeen foo xam ne fii du ngeen fi ay gan, te du ngeen fi mos a nekk gan, ndaxte kër bi ngeen xam la, seeni jéego bari na fi lool, seeni loxo bari na fi lool. Lépp loo xam ne bii mu ngi ci daara ji, def naa ne dañ leen di xam, même miir yi sax xam nañu leen, waxuma la xale yi nga xam ne bii ñoom ñoo fi taxaw. Xale yi def naa ne yéen xam ngeen ñii, am wala am na ñi ngeen ci xam. Ñii ñooy ñi nga xam ne bii ñooy soppee yaay ci dund, waaye ñooy soppee yaay ci génn àddina. Yaay bi mu fi nekkee ñoom la woon, mais bu mu génnee àddina itam ñoom la. Mosuñoo gàttañ lu ci dara, mosuñoo yéexantu ci dara. Bés bu ne ñu ngi wootee di nemmeeku, waaye itam saa bu ñu amee jot daa di jël seen jéego ñëw ba fii, ziyaar leen, nuy si leen. Yéen nag la ñuy nuy si, waaye du ñun de, yéen la, ndaxte yéen a moom kër gi, yéen la ñuy nuyu si. Kon nag bu ñu ñëwee, kontante la, mbégte la ci ñun lool, ba du ñu mun a sax am ay kalimaat yoo xam ne dañu koy mun a dajale pour mun a ne leen jërë ngeen jëf. Te xam ngeen Maam Fatou moom mooy jiite mbooloo mu soppe yi, yéen xam ngeen ko. Te Maam Fatou moomu ak ñi muy àndal toujours, li ma leen wax rek, du ñu sonn, du ñu tay, mosuñoo sonn, mosuñoo tay. Ñu ngi nemmeeku kër gi, ñu ngi dox di ci ñëw, waaye ñu ngi ci def li ñu mën ci kër gi. Lépp lu fi nekk ci kër gi def nañ ci dara. Xam ngeen ci ñoom la ñu jëkkee am fii ay fourneau yoo xam ne bii gaz yu mag yoo xam ne bi dañ koy toggee. Waxuma la loolu nag, li miir yi taxaw yépp xam nañu leen ci seeni jëf ak ci seeni wax ak ci seeni dox. Ñu ngi leen di naan jaajëf. Xanaa kii tamit xam ngeen ko, mooy Oustaz Mokhtar Sarr, waaw, Oustaz Alpha Diallo, ma Dawur Mole, xam ngeen ko. Def naa ne am na koo xam ne kii ku gàtt ko nekk fii, soo laajoon kan la dina ko wax, moom dina ko wax. Moom mooy Jaara Sekk. Jaara Sekk, kii kan la?
Soxna Jaara. Soxna Jaara.
Waaw, walla Jaara xam na ko.
Kon ñi fi nekk, alhamdulilah, ñi ma ci xam seen tur ak ñi ma xamul seen tur yëpp, ñu ngi leen di naan jërëjëf. Bismillah, dal leen jàmm une deuxième fois fii fi nga xam ne fii mooy seen kër, mooy seen daara, seen institution bi nga xam ne bi léppam ràññee nañu seeni teewaay ak seeni teewal fii ci daara ji. Kon lu ñu mën def lu dul, ana Yuusu, ala lu dul def lu dul ne leen bismillah, xanaa mu bàyyi leen ak xale yi tuuti. Waaye nag balaa loolu ñu présenté yaayu daara, ma ngi nele, mooy Adja Binta Diop. Adja Binta Diop bi mooy xale yépp moo leen uuf. Guddi du nelaw, bëccëg du nelaw, mi ngi ci xale yi guddeeg bëccëg. Te bi Seyda demee la bàyyi li mu daan def yépp Mauritanie. Dafa nekkoon Maroc, ñëw Maroc, ñëw Mauritanie di doon liggéey foofu, la bàyyi lépp ne moom mënatul toog lu dul mu ñëw ci daara ji. Mosoon na fi nekk bu jëkk, mais dafa bàyyi léppam ñëw. Ak liggéey bi mu doon liggéey sax da koo bàyyi, mu ñëw ngir daara ji. Kon taan Binta ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla fay. Ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax. Incha Allah ñu ne dañ leen di ñaanal, di ñaan itam ngeen ñaanal ñu bu baax a baax, te jógu leen ci benn yoon, ngeen yokk ko rek. Ay bismillah, Youssou, yaa ak xale yi, après ñu jox.
Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara, ñamal ñu gént gi ma géntal jigéen.
Gént gi ma géntal jigéen. Lali.
Maam Jaara, xaaral, may ma tuuti, coupé la, xaaral.
Gént gi ma géntal jigéen lay lool te wee ma yool. Ba tax na mun noo koo muñ wala munuma koo muñ. Faw taa muñ loo jigéen ba jigéen laa gént gént gi du tee laam jigéen te.
Waaw, jigéen ju teel a. Jigéen ju teel.
Jigéen ju tee tànkam, du tee làmmiñam.
Waaw.
Du dox caaxaan, du wax caaxaan. Du sol lu gàtt, du sol lu xat, te su sol yu raax.
Macha Allah, takbir. Ah, yow soo gisee gan yi rek, mel ni ku fàtte li nga doon wax.
Ak kii.
Ah, te banque bi su ñëwoon tey. Ci
Ak écran bi ñuy jël, écran bi lay xool.
Tan.
Mama Thiam.
Yow mère Thiam lañ la tuddee. Bu fan? Bu ban télé?
DTV.
Bu DTV. Turandoo mère Thiam acca gént gi.
Gént gi ma géntal jigéen rëy lool te yéeme lool, ba tax na muñ naa koo muñ, mënuma koo muñ, faw daal ma muñ loo jigéen. Jan jigéen laa géntal gént gi? Jigéen gu téye tànkam, téye làmmiñam, du dox caaxaan, du wax caaxaan, du sol lu gàtt, du sol lu xat, du sol lu yaraax, jël muuraayam teg ko ci boppam, muur lépp luy cëram. Jigéen gii laa géntal gént gi, jigéen gii laa géntal gént gi. Dama tëdd ba guddi, ñege naa yoo sama loxo ndeyjoor, wëlbatiku jublu xibla, ñu di ma won ay garab yu naat, bari fa lool ba naaj di fa laqee, ndox may bal di baawaan, sedd fa lool. Ñu di ma won ay xeetu tabax yu yéeme yoo xam ne mënuma koo misaal. Ñu naan maan fii mooy place jigéen ju baax ji, ñu naan maan fii mooy place jigéen ju baax ji.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla nga yeewoo jàmm.
Bar am hop amam up tasani awalan up sargal
nañu leen yéen askanu Sénégal, gàcce ngalaama, ñu ngi leen di Sénégal, gàcce ngalaama, ñu ngi leen di jaajëfal. Sargal nañu leen yéen, gërëm nañu leen yéen, sant nañu leen yéen askanu Sénégal.
Sénégal. Amina, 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 Buur Yàlla nangu ñaan. Amina, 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 Buur Yàlla nangu ñaan. Amina, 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 Buur Yàlla nangu ñaan.
Yàlla def na xale yi nuyu nañu seeni ustaaz, nuyu seeni papa, seen nijaay, nuyu seeni mbokk jullit. Léegi ñu bàyyi leen kàddu gi, xanaa ñu jox ko soxna Maam Fatou, moom it mu nuyoog xale yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di ñaanalaat beneen yoon Seyda Zeynab Fall, yàlla na àjjana firdaws doon dëkkuwaayam. Xam naa nuyoo waa daara ji, ginnaaw bu ñu ko tegee ci loxo papa, dañuy jaajëfal soxna Bintu mi nga xamante ni xam nañ ko ci daara ji ba nga xam ne dara xewul toon. Bi Yàlla dogalee li mu dogal, mu dagg ay itteem ñëw teew ci daara ji. Kon Bintu, yal na Yàlla yombal la lii ngay fàggu, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Wax dëgg Yàlla, ku la xool dina xam ne daara ji manqué wul yaay, donte yaay mënuñu ko remplacer à 100%, mais sa taxawaay rafet na, yal na Yàlla fay la ak ñi ngi ko bokkal ñëpp. Ziyaare nag sama waa néeg, dama koy jox soxna Abi mu séddale ko ñëpp rek, incha Allah. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di ñaan Allah subhanahu wa taala mu yombalal la, ndax liggéey bi yombul, te ku ne xam na Seyda fi mu taxawee woon daara ji, mais saay su ne yaa ngi jëm sa cëmtilaay kàntan. Kon yal na Yàlla yombalal la, yal na Yàlla barkeel. Di jaajëfal soppe yi nga xamante ni tamit bi ñu sosee lii ba léegi ñook ñoom la. Kon ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal, tey ñaan Allah subhanahu wa taala suñu ànd bi yal na ñu leen lafal cat, gën ñoo boole. Jotaay bi nag jotaay bu ñu bëgg ci suñu xol la, ndax ñun daara dañ ko bëgg ci suñu xol. Suñu teewaay fii yëpp dañu ñëw pour firndewaat li nga xamante ni kóllëre la woon, seexoon nañu ko ak Seyda Zeynab. Indiwaale fi aussi yóbbante boo xamante ni waa Seyda Zeynab solidarité ñoo ko ziyaare waa daara ji. Kon oustaz, kàddu yi du mën a sori ndax vraiment suñu xol dafa tooy. Xale yi suñu leen gisee suñu xol day sori.
Yóbbante bi, loo ci mën a wax xale yi pour bégal leen, loo leen indaaleel sëriñ ca?
Non, surprise la, su ngeen wàccee daal, ay affaire yu rafet ci suuf pour yéen. Mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew ñoo leen ko jox. Jox bi nag pour soñña leen, pour ngeen xam ne borom daara ji taxawaay bi muy amoon ci réew mi ak ci àdduna bi, yéen la ñu yaakaar pour ëllëg ngeen doon relève bu Seyda Zeynab. Kon concours leen, concours njub ak concours baax, bu kenn nangu sa moroom bàyyi la ginnaaw. Nañ fi dégg ay nit yu mokkal yu bari bari, ginnaaw mokkal nag ngeen yore loolu mu bëggoon muy jukko ju rafet, yomb na Yàlla, yal na leen ko Yàlla defal. Ñu ngi gërëm di sant ñëpp nag, di sant aussi suñu ustaas yi nga xamante ni ñoom wàccee nañ seen bopp ci liggéey bi nga xamante ni àndoon nañ ko ak ñoom. Oustaz Mactar, oustaz Alpha, ñoom Mouhaas, oustaz El Hadj Gaye Diop, oustaz Aboubacrine Faye, Seyda Adama Kane, oustaz Aboubacrine Faye, ñoom ñëpp ci comité bi lañ bokk. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax soppe yi mention spéciale. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla jàppale leen. Waa Seyda Zeynab solidarité ñu ngi nii si suñ taxawaay bi, yéen lañ fi teewal, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit. Di leen ñaanal foofu ngeen nekk, lii ngeen di fàggu, yal na ci Yàlla wasal barke. Yàlla sàmmal ñu kóllëre bi, sàmmal ñu ànd bi. Tey wax mbokk yi rek, daara jaa ngi nii, li ma wax rek ne daara comme famille la, daara makkaan la boo xamante ni ay imprévu lay demee. Ñun tey dañ fi teew rek pour wane ne suñu liggéey ci fii du fi mës a jug. Loolu mooy suñu teewaay fii. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di jéggalu ci guddal bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, ñii mooy waa garderie bi. Ah, ñooy ñu ndaw ñi. Ah, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk ñoom it. Macha Allah.
Bismillah, imam, isil kaay kaay. Ana Mame Fatou. Ah, ñu ñoom nii nag ñooy jëri ponkal yi. Un, ar, un, up, iqtidaal, tasani, takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Tasani dañ koy dagg. Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum. Yéen suñu gan ñi, salaam. Yéen
Sukk bi. Ya Allah, ana nga pip.
Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu gëm. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu jaamu. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu julli. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu asagal. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu wooral. Ya Allah, ya Allah, yow lañu hajjal. Ya Allah, ya Allah, yow rek lañu saraxel.
Ya Allah,
ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, yow lañu gëm. Ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, yow lañu gëm. Ya Allah, Allah,
ya Allah, yow lañu jaamu.
Ya Allah, Allah, ya Allah, yow lañu Ya Allah, Allah.
julli. Avant, tar, asani. C'est bon.
Macha Allah.
Travailler à l'école, travailler à l'école, travailler à l'école.
Oh, très bien. Itam souvent Si yeneen poème yi ak yeneen kii yoo xam ne pour français bi ñu fiy jàng.
Waaw. Macha Allah.
Dañ leen jàngal taalif français aussi. Ak ay chansons français. Ak yoo xam ne pour au moins mu accompagner tuuti seen éducation.
Macha Allah. Macha Allah.
Accompagner seen formation. Ci ñaari langues yi tuuti. Moo tax souvent.
Macha Allah. Aca nañ ñu ko waxaatal.
Mes amis, amis.
C'est ça.
Mes amis, amis.
C'est ça.
Allez, devoir de l'enfant. Hop.
Devoir de l'enfant, aime ton pays, respecte tout le monde, protège la nature, aide tes parents, travaille bien à l'école, travaille bien à l'école, travaille bien à l'école.
Jeunesse, jeunesse
du Sénégal, c'est pas le respect des lois.
Encore jeunesse.
Jeunesse, le respect des lois. Que tu rends ton pays digne et prospère. Les vœux de notre peuple, vivons-les avec joie. Les vœux de notre peuple, vivons-les avec joie.
Jeunesse, jeunesse.
Jeunesse, jeunesse du Sénégal, c'est pas le respect des Jeunesse, jeunesse du Sénégal, C'est pas le respect des lois.
Encore jeunesse, jeunesse. C'est pas.
Que tu rends ton pays digne et prospère. Les vœux de notre peuple, vivons-les avec joie. Les vœux de notre peuple, vivons-les avec joie. Jeunesse, jeunesse du Sénégal, c'est pas le respect des lois.
Dëgg la.
Jeunesse, jeunesse du Sénégal, c'est pas le respect des lois.
Que tu
rends ton pays digne et prospère. Les vœux de notre peuple, vivons-les avec joie. Les vœux de notre peuple, vivons-les avec joie.
Macha Allah.
Waaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Mooy classe bi nga xamante ni mooy tout tànk yi, ñu ngi leen di ndokkeel, di ziare soxna Abi. Nga xamante ni moo nekk xale, yal na ko Yàlla yombalal.
Amiin, amiin.
Waaye di jaajëfal Youssouf.
Youssouf, waaw, macha Allah.
Damay wax ne ni du daara Seyda Zeynab lañ ko njëkkee gis muy liggéey liggéey bu mel nii. Suñu yeboo ne biñ ko xamee ci terrain bi ëpp na 30 ans léegi, yàgg na. Macha Allah, yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla barkeel. Parce que tamit liggéey expérience daf ci am solo. Yow itam nga dagg sa ite ñëw fii jàpp ci daara ji, yal na Yàlla fay la yiw.
Amiin,
yal na Yàlla yombal, yal na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Daara ji daal mi ngi nii di wax ne li fi nekkoon mooy jëmm gi muy Seyda Zeynab. Ay nit booloo nañ ji ci jéem a def seen cëmtilaay kantan pour daara ji taxawaat, incha Allah. Te wax dëgg Yàlla ñu ànd ak Pastef leen, kon yal na Yàlla yombalal.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, macha Allah.
Rahmatullah, xam naa dañ leen di defal benn présentation ci daara ji, ndax makkaan bi ñu nekk nii moom lañu programmé woon pour gën a yaatal xale yi ñu jàng ci xel bu dal, muy espace étude bi ñu doon waxal xale yi. Suñu génnee na le aussi ci wàllu réfection bi, cuisine bee ngi fi ak dañ def daal loo xamante ni day gën a yaatal daara ji. Kon ñu ngi jaajëfalaat Kaw Samba Sarr ci li nga xamante ni may nañu ko tamit accès ci biir daara ji, parce que bu ñu ñëwoon mu yemale ñu ci bunt bi, ci bunt bi la ñuy yem, mais suñu ñëwee dinañu ibil fu ne ci daara ji ñu dugg, mooy tamit amul arrière pensée. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tamit Sarr, yal na ko Yàlla yombalal, yal na ko Yàlla oyofal. Jàngalekat yi xam ne ñu ngi ci kër gi tamit ak xale yi, Ak soxna Aïcha ak ñëpp rek, yal na Yàlla defal leen tawféex, def fi lu kawe njot rek, incha Allah taala. Sant nañ bu baax nag bi ñu ñëwee fekk fii, ndax lii tamit lu ñu bëggoon ci suñu xol la. Bu ñu ñëwee fekk travaux yi egg fii daal, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe sunu Borom. Alhamdulillahi hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazida. Alhamdulillahi hatta yarda. Alhamdulillahi ala kulli haal. Seyda Zeynab Solidarité, Zeynab, yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom. Jërëjëfe Kaaw, jërëjëfe Kaaw. Kaaw, yo Allah suure, yo Allah barkine. Aan e ɓesngu ma, aan e sukaaɓe ma, aan e taaniraaɓe ma, aan e hoddiiɓe ma. A moƴƴini yeeso ma, a moƴƴini caggal ma. Aɗa anndi ko njiɗɗaa, yo Allah hokke sago ma e hoore ma, sago ma e ɓesngu ma, sago ma kadi e galle ma, sago ma kadi e ko taari ma. Seyda Zeynab Solidarité, lii mbégte la, lii kontante la. Moo waral ñuy wax lii nu wax nii. Te xam naa ne su ma ko làkkee wolof dana kontaan, mais damaa bëgg Kaaw dégg li ma wax, moo tax ma làkk pulaar, ndax mu xam ne li may wax sama biir xol laa ko jëlee. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, si sama salle bi bu ma ko xoolee, man daal damaa kontaan ba xaw ma li may wax. Yàlla doy na seede ne damay ragal sax, est-ce que lii nit mën na koo filmer sax? Yow daal boo ñëwoon gis rek ci ngay xam mbir mi nu mu kiiyee. Lii daal bu amee lu muy tettal, dafay tettal ne wax dëgg Yàlla, jërëjëfe Maam Fatou. Jërëjëfe Maam Fatou. La Yàlla di wax ne wa amma maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Yaay, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom. Yàlla boole ci ñuy wax ne natabawwa'u minal jannati haysu nasaa'u fa ni'ma ajrul amilin. Yàlla na ko Yàlla defal. Soppee, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Lii wax dëgg fa Yàlla, sa fii ba yawmal qiyaam xalima bi du taxaw. Ñu ngi leen di bindal rek. Yéen ñi ko tabax, yéen ñu ci jàpp, yéen ñi ko superviser, yéen ñi ci sonn, wax dëgg fa Yàlla, ba ñu daje ci Yàlla rek. La ma doon wax Seyda Zeynab, ba ñu daje ci Yàlla rek. Suñu dajee ci Yàlla, su jëlee drapeau bi ba Yonent bi jël ko teg ko ci loxoom, bu ko tegee ci Mam Fatou, na ko teg ci loxo Matar, ngeen gëstuñu rek, incha Allah. Ni ñu àndee ni daal, Yàlla na Yàlla may ñu àndee ko foofu. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, Seyda Zeynab Solidarité. Soppee Seyda Zeynab Fall rahmatullahi alayha.
Non, du jël sa kii.
Yow Oustaz Makhtar, yow laa ñu mujjee laaj nga defaale ñaan.
Tëjal, tëjal, xaaral, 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 xaaral.
Kii moom sos na kii bi wax dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Seyda Zeynab Solidarité, soppee Seyda Zeynab rahmatullahi alayha. Tey ñu ñëwoon ziyaara ci daara ji comme boobu ba tey nun ko waxee. Tey xanaa ñu jox sunu sëriñ Oustaz Makhtar balaa moo dem ñu yóbbante ko laaj. Makhtar, ñun ñoo fi mujjandoo woon, waaye tey ba ñu fi duggee gis lan nga yëg ak lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaanal.
Li njëkk a wax rek mooy musulu ci seytaane li nga xam ne mooy yàqkatu jëf yi. Ñaan Yàlla jëf ji yëpp Yàlla na sell te jëmmu Yàlla ji rekk tax. Am nañ ci yaakaar ne seytaane du ci am yoon, ndax bi mu dooree ba léegi Yàlla dong nga ko lal. Kon ñi ngi kontaan lool bi nu ñëwee ci daara ji, fekk tànk kanam la am, mais amul tànk ginnaaw. Bi Seyda Zeynab génnee àdduna, bokkoon na ci li ma doon fàttali ci samay kàddu, mooy Seyda Zeynab dem na, mais daara ji mi ngi fi. Lu waaye doon defal Seyda Zeynab tey la war a gën a yokk, ndax benn bëgg-bëgg rek la amoon ci àdduna, mooy daara. Ci la jeexal dundam gi yépp ci jàng, jóge ci jàng di jàngale. Kon bu fi bàyyee daara boobaak léegi mu mat at jëm ci 2 at, te ba léegi ñi nga xam ne ñoom la bàyyi woon ginnaaw ñi ngi taxaw taxawaay bu raw ba mu taxaween ba muy dund, loolu sant Yàlla la. Ñu jaajëfal bu baax a baax Kaaw ak mbooleem njaboot gi ci kër gi. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen yiw. Waaye mënuñoo sant te sant ñu soppe yi ci njiital Maam Fatou Mbeng, Oustaz Alpha Diallo, Soxna Dadi ak ñi wuutu nga xam ne nii ñoom ñoo leen fi teewal. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom itamit bari na nit ku sopp nit ba muy dund, mais ba mu faatoo nga dellu ginnaaw. Waaye tey ña soppoon Zeynab ba muy dund, bi mu faatoo la gën a yokk. Ñoom ñii ko soppoon bi muy dund ci taxawaay, ba mu faatoo la taxawaay gën a yokk. Kon tey bu ñu ñëwaatee ci daara ji, am lenn loo xam ne nii waa Zeynab Solidarité ñoo ko barkeeloo ci ay tëni xale ak yamu àndal ci ay kaamil ak yi ca aju, ñu ko doon indi tey ci daara ji. Ñu ñëw ñu yéegal ñu fii ci kaw, fekk fi sànce bu toll nii ñu koy liggéey. Wax dëgg fa Yàlla, mbégte la, kontaante la, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali ko jàmm. Di wax rek ñi doon dugal seen alal, fa ngeen ko doon dugal yàqu leen ko, fa ngeen ko doon dugal yàqu leen ko.
Daara ji taxoon ngeen koy def tamit mi ngi nii, sànc baa ngi nii, gis ngeen fi mu toll. Oustaz Alpha mi ngi nii di leen ko jëlal. Tey dañu ñëw fekk maçon yi ñu ngi nii xëy si nanu nekk ci liggéey bi, te liggéey bi du liggéey bu ndaw. Kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci loolu, jaajëfal Maam Fatou Mbeng mi nga xam ne moo koy coordonné, waaye jaajëfal tamit Sëriñ Samba Sarr mi nga xam ne moo des ci daara ji, yor ko, taxaw ci ba biñ ñëwee ci suuf fekk fa xale yeeg seen njàng, seen formation, wax dëgg ñu am ci mbégte lool. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu leen yiw. Waa Zeynab Solidarité nag, mention spéciale, ndax wax dëgg fa Yàlla gannaaw Zeynab la ñu taxaw. Ñoom soppe lañ yoo xam ne dañoo dabe, mais kenn mënu leen. Tey ñii mën nañ ne soppe lañ yoo xam ne ñoo Zeynab ñoo àndoon di jëf, mais ñii ñu ci bari ci ñoom gannaaw Zeynab lañ ko soog di xam bi mu faatoo. Réseaux sociaux yi la ñuy xool, télé beeg rajo yi la ñuy xool, seen cofeel ci Zeynab la ñu fésal ba dajaloo fenn. Maam Fatou mii jiite ko, ñuy yëkkati seen ñaq weer wu dee di ko dugal ci daara ji, di leen wax ne jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Seen dërëm bi ngeen di dugal ci daara ji, daara ji gis na ko, te incha Allah ñu ngi leen di ñaan yokk leen seen taxawaay, daara ji ca kanam, yéen tamit ci kanam incha Allahu taala. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sànc bi yàlla na ko Yàlla yàggali, xale yi yàlla na leen Yàlla barkeel, waaye Zeynab yàlla na Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Li wér te wér mooy fa mu toog am na yëg-yëg ci dikku tay bi ngeen dikk ci daara ji, ndax ñi faatu dañoo toxu rek jógee ko ci benn étape dem ci beneen étape. Étape boobu ñu nekk nag xañu leen ñu xam li xew ci seen ginnaaw. Tey yëg na li soppe yi def, yëg na cofeel giñ ko ëmbal ak li nga xam ne moom la ñuy def ci ginnaawam yëpp, yëg na ko. Yàlla na suufas Caaroy woyof toyyu ci kawam. Ñi mu bàyyi ginnaaw, Yàlla Yàlla sàmm leen, muy borom këram, muy njaboot gi, muy ay waajuram, yaa Xadi Saanoxo, ay magam, soxna Ndey Faatu Saaxo, tabaarak Faal, dama bëgg a wax soppeem, sama xel dem ci moom. Mboolem ay rakkam, ñoom Ismaïla, ñiy jàpp ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu sant leen, gërëm leen. Waaye xaritam yi, Ndey Faatu Saaxo mi ngi nii teew, bu teewee rek xaritam yëpp teew nañ, soppeem yëpp teew nañ, am di jàmmam yëpp teew nañ. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen yiw. Ndax nag liggéey bi bu fekkoon soppe yi, Maam Faatu Mbeng bëgg na ko te mbokk yi jàppuñu ci, xarit yi jàppuñu ci, du sotti. Waaye Zeynab ba muy dund na mbokk yi taxawee woon, muy yaayam, muy ay sëram, muy ay xaritam, muy dëkkandoom, tey la gën a yokk, mais wàññiwuñu ko. Loolu nag dana encourager Maam Faatu ci liggéey bi, dana encourager soppe yi, ndax am na loo xam ne moog Zeynab ñoo ko sopp, ñoo ko séqoon ba muy dund. Zeynab bu génnoon àdduna mu bëgg koo wéyal te borom këram yaatalu ko ci, njabootam yaataluñ ko ci, ay mbokkam yaataluñ ko ci, kon du sotti. Waaye tey kër gi amu fi frontière, heure bu ko neex la fi ñëw moom Maam Faatu, guddi bëccëg, Sàmba tëjalu ko téléphone am, heure bu nekk la koy woo jot ko, lu ne ñu ciy diisoo, umpante wuñu ci dara. Kon tamit bu ñu santee soppe yi, danañ leen sant ñoom ñi nga xam ne ñooy mbokki Zeynab, ñooy ay xaritu Zeynab. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen yiw. Di sant, di gërëm, di jéggalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ndaxte daara ji fépp foo laal rek seen loxo ngi, ñu ngi koy yëg ci biir. Kon loolu occasion bi dañuy leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen naan Yàlla na Yàlla sunu boroom guddal seen fan lool ba ngeen ne doy na, yàgg loolu di taxawu lislaam, di ko taxawee ba ñu yegg foo xam ne fii alors raw na sunu njort. Bi ngeen taxawee ba léegi toogu leen. Yaa Seyda di doon wax ne Maam Faatu bi ma ko xamee rek la dugg coono moom, ba tey jii mi ngi ci coono, mosul toog, mosul noppalu ngir Seyda, daaram ji ak lépp loo xam ne bi daa lënkaloo wala bokk ci moom. Yal na Yàlla fay. Loolu na rek la ñuy laaye biir mbokk yi. Boobu mun na am dépassé na daara ni ñu koy waxee ni mooy ñëpp ñoo xam ne dañuy taxaw taxawaay bii ngeen taxaw ci lislaam, war ngeen bàyyi xel seen bopp. Complot bi daa rëy lool te yaatu, te itam xereñ lool nag, bari ay pexe. Bari na ku fa xastalu daanu te fekk fi mu doon dem lu baax la, te yoon bi baax la doon dox. Waaye nag ñàkk xàmme ak ràññee tax mu faxastalu daanu fu mu warul woon a daanu. Noon bi daa bari pexe lool, xereñ lool, te itam am doole lool. D'accord, xam nañ ne sax Yàlla sunu borom moo leen ëpp doole, Waaye daf leen di bàyyeek ñun, parce que jox nañu ñun it kattan goo xam ne gii war nañu mun a jàmmarloog ñoom ci xel ak xalaat ak doxalin bu rafet. Kon nañu gën a rabbaloo, nañu gën a rabbaloo, bu nangu mukk weñ di dugg suñu diggante, parce que xamuñu weñ boobu ban la. Mun na ñëwee wax ju rafet nag, mun na ñëwee ñëwin bu rafet itam, mun na ñëwee itam ci anam bu rafet, waaye duñu xam lan la. Waaye nag ak suñu dalee teey, xam ni ñuy doxee, te itam yéene bi ñu topp ko, mooy yéene bi mooy lu rafet rek lañ ci yéene. Ku yéene lu rafet boo ko toppee rek, saa boo naree juum, Yàlla jubanti la. Kon Yàlla na Yàlla jubanti lépp, defar lépp, ñu xam ni ñuy doxee, xam ni ñuy waxee. Ndaxte kenn ku ne léegi fi mu nekk nii, bi Seyda jógee fi ba léegi, dañuy teg ay appareil di ñu xool ndax doxin bi ñu daan dox moom la ñuy dox, ndax waxin ba moom la ñuy wax. Ñu bëri am fu ñuy xaaree, waaye Yàlla fi mu ñuy xaaree moo gën. Kono nan nangu rek Yàlla guidé ñu, ñu ànd ak li nga xam ne bi moom mooy guidance su Yàlla, incha Allah dinañ yegg. Yéen it ngeen góorgóorlu bu baax a baax, parce que ànd dafa jafe. Ànd li tax mu jafe mooy ku bëri na ñu ànd ci biir ànd bi, début ba lu rafet la, mais am na ñoo xam ne bi dañu teel a walbatiku wala ñu teel a xaddi. Loolu yëpp mu ngi ci biir, waaye loolu yëpp suñu àndeek ak ñi nga xam ne bii ñoo jiite te Yàlla may leen clairvoyance, ñu xam fi ñu teg seen tànk rek, lépp lu ñu entreprendre Yàlla da koy yeggale. Kon Yàlla na Yàlla yeggale lépp. Seen ànd bi yàgg na yàggut, parce que fi mu jëm moo gën a sori loolu. Ànd bi, parce que entreprise bu tàmbalee bâtiment, man su ma tàmbalee tabax bâtiment, maa ngi am diisay bu ngand ci som bopp. Mais su ma jëndee ciment, jënd fer, mu xaw a wàññeeku tuuti, woyof. Su ma demee ba ma def fondement, mu xaw a woyofaat encore. Su ma demee ba mur yi taxaw, mu ngi gën di woyof rek. Su ma demee ba ñu jox ma sama caabi, kon boo moytul sama projet jeex na. Il faut que ma toogaat di xalaat ban projet laa war a def. Mais l'islam amul loolu. Projet bi mi ngi jeexee ajana. Projet buy jeexee ajana, bés bu ne da ngay waaj, bés bu ne da ngay yokk courage, bés bu ne da ngay nekk au top pour mun a yegg. Kon Yàlla nu Yàlla may ñu yeggale jàmm fi ñu jëm itam, ñu fekk fi jàmm. Ñi nga xam ne ji ñoo ñu jiitu itam, fekk Yàlla may na leen loo xam ne bi bu ñëwee dañuy gàttandu. Loolu yomb na Yàlla de, yal nañu ko Yàlla defal. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a yoree daara, yéen patron yi daara yi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax fi ngeen jëm, parce que daara tey moom mooy base u l'islam. École boo gis am na fi mu yem, mais daara moom mooy base ba. Soo gisee xeex bi métti lool, mooy parce que base bi soo ko jotee nga daaneel ko rek, lépp daanu na. Moo tax nag affaire bi métti lool. Waaye nag bu ñu amee ay gars yu mel ni Alpha ki ñoomin Mokhtar Sarr, am nañu ay piliers yu dëgër. Waaye nag am na ñu nekk suuf waxuñu dara, waaye ñoom it ñu ngi def. Kon yëpp Yàlla na yegg ak jàmm. Projet yi nga xam ne bi moom ngeen naal, Yàlla yeggale ko ci jàmm, ngeen fekkee ko yéen ak seeni njaboot rafet ji fekkee. Incha Allah, wax ji bëgg naa wax lu bari, waaye wolof yi moo bi moo yi sax dama koy lambaatu. Kon maa ngi leen di sant. Li ci des ngeen mottale ko seeni xel ak seeni xalaat yu baax yu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا زوجا إلا أصلحته، ولا مسافرا إلا رددته سالما غانما، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تجعل آخر لقاء ولا آخر جلوس ولا آخر دعاء ولا آخر مجلس يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا فرج إلا فرجك، فرج عنا كل هم وغم يا من بيده مفاتيح الفرج، اللهم اكفنا شر كل من يضرنا من إنس وجن وحاسد وحاقد وباغض، وادفع عنا بيدك الكريمة إنك على كل شيء قدير. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.